كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ngi fii ci jumaa ju mag gi ci Touba Almahrusa, di daairatu Muxaddamatul Xidma bi sëriñ bi dénk jumaa ji, ànd kook daairatu Rawdu Rayaahin. Ñu amoon ndigal, ñu yeesalaat ndigal li it, mooy fas yéene dundal guddik gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci biir jumaa ji. Ay at ngi nii ñu di ko def ba tey jii Cheikh Mouhamad Muntaxa xafisahullah wa raa yeesalaat ndigal yi ci ñaari mbooloo yooyu. Ñu war a ànd ak mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp ñëw fii ci jumaa ji dundal fi gàmmu gi ni ko sëriñ bu mag bi radiyallahu daan ko defee ci Ceyeen Jolof ak ci Njaareem. Ci loolu nag la ñuy wooyee mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di leen soññi ngir bàyyi xel guddi gu mag googu nga xam ne sëriñ bu mag bi wax na ci yu bare bari. Bokk na ci rek li mu wax ne tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Ci loolu kon ñi ngi woo mbokki jullit yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, di leen seenu, di leen bàyyiloo xel it barab bi ak li mu laaj ci ay teggiin ak yar saa buñ dikkee, fas yéene ànd ak mbooloo yi koy taxawal ci nam gën a mate ngir li ci nekk ci aw yëpp ñu mën cee bokk jot. Ñu ngi woo ñëpp, di seenu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp te di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Su ngeen gisee jataay bii nag ak kaddu yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Abdourahmane jiital na ko, ñu nekk fii ci jumaa ji, xam ngeen ne bis bu tedd bi jublu si na. Ñu am ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ngir dundal gi guddi gàmm fii ci jumaa ji ni ko sëriñ bi daa dundalee ci barab yi nga xam ne moom la ko daa defee, moo xam Ceyeen, moo xam Njaareem ak barab yi mu daa nekk yëpp. Xam ngeen ne daayira Muxaddamatul Xidma yàgg na koo def, waaye ci jamono Sëriñ Sidi Muxtaar la joxe ndigal ne daayira Rawdu Rayaahin ak Muxaddamatul Xidma nañuy ànd di ko jëmmal ci jumaa ji. Boobaak léegi nag kenn ku nekk xam na ne gàmmu gi rëy na lool te kawe na lool, te nit ñi dañuy bàyyi ko fu nekk di ñëw di ko teewe si. Loolu nag moo tax ñu fas ko yéenee defe nañ ko daa defee, waajal ko ci ni ko sëriñ bi waxee léegi, ci sunna, ngir màggal ko ci sunna. Programme bi nag nii lay tëddee. Xam ngeen ne gàmmu sëriñ bi bu ko daa dundal daf ko daa booleeg alquran ak xasida, muy 12 kaamil ngir dàkk ci guddi 12 yi, ak ñetti kuréel yoo xam ne daf koy boole ak barsan jiyu. Su jàngee benn bunt, jàng 12 bayit ci jës bu, 12 ci muxaddamaat, 12 ci muwaaxibu, su noppee ñu jàngaat beneen bunt. Noonu tamit la ko daayira Muxaddamatul Xidma fas yéenee defee. Lu jiitu loolu nag am na ay waxtaan yuy am laata loolu. Ginnaaw gee rek incha allah ci 9 heures njàng mi dana tàmbali. Sëñ Cheikh Gueye Mayib dana fi jàng ak sëñ Bolle Mbay barkelu ak kuréelu Muxaddamatul Xidma bu ndaw bi. Bu 23 heures jotee nag incha allah ci lañ war a tàmbali barsan bi ak kuréel yi ba bët set. 23 heures bu jotee incha allah ci lañ war a def waxtaanu diine woo xam ne ñu ngi war a waxtaan ci yonente bi ak ay saxaabaam. Sëriñ Seexuna Abdul Wadood moo koy def. 0 heure muy minuit nag incha allah ci la njàng mi war a tàmbali ci njiital sëriñ Ahmad Badiyu moom Cheikh Ahmadul Fadal ak sëriñ Afiya Bousso ak sëriñ Abibullah Jatara ak kuréeli Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne mooy ñetti kuréel yi ñu ànd noonu ba bët set incha allah. Niki noonu tamit xam ngeen ne at yëpp Cheikh Mamadul Muntaxa daana ñëw ñaanal ñu, yeewee ñu incha allah. Loolu it ñu ngi koy yaakaaraat incha allah, te ñaan suñu borom defal ko kattan ak wér. Kon su ko defee nag ñu ngi laabiire sunu bokk yëpp, sunu bokk taalibe yëpp, ñu bàyyi xel gàmm googu, ñëw ci penc mi, waaye ñu ñëwee ci ak ay teggiin ak ab yar ak worma ji nga xam ne penc mi laaj na ko. Ñi nga xam ne dañuy indi ay ñam, ñu bàyyi xel Ñam yi buñ koy indi, ñu teg ko ci loxol ñi koy séddale, ngir ñu bañ kenn ku nekk di séddale sa bopp. Moo xam lu ñu naan la, moo xam lu ñu lekk ak nu ñu dem. Ñu moytu jaxasoo bi bu baax a baax, te kenn ku nekk nekk ci dara ci loo xam ne day dundal guddi gi. Moo xam da ngay jàng alquran wala xasida, wala ngay jàng alquran, wala ngay yor sa kurus di wérdu. Bu defee góor ñi ñëpp nañ nekk ci penku bi, jigéen ñëpp nañ nekk ci soow bi, te ñu moytu jaxasoo bi, ñu moytu jaxasoo bi bu baax a baax. Loolu mooy tax tiyaaba jiñ digle ci gàmmu ñu mën koo am. Kon ñu ngi sant ñëpp, di soññ ñëpp, di soññ mbokki jullit yëpp ñu bàyyi ko xel. Te li nga xam ne moo ci war ci ni ko sëriñ bi diglee, fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami. Képp koo xam ne jël nga sa alal dépassé ko ci guddi gàmmu, mel nga ne ku teewee xare Badar ak xare Uhud, te loolu mu ne su ko am ci lu faat la. Kon nag occasion bu mel nii kon war naa tax képp kuy taalibe wala kuy jullit nga bàyyi xel loolu. Kon su ko defee ñi ngi sént ñëpp, di ñaan suñu borom ñu àggale ñu ci, ñu def ko ci jàmm, barakati xaadim rasul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.